Dikkati na ku jaaxle ci réew mi daa fekk xamoo baykat. Tribune yéen kaay naan maan mar day taali, baykat yaa ngi dund ci réew mi loo xam ne miti na. Campagne arachidière bii nga xam ne ci la baykat nekk jegewul àndaa daali acam. Moo ne day yéen kaay des média baa nga naan man tension, moom premier ministre Ousmane Sonko def nay dige phrase. Baykat yi ci boppam ñoo ñaabar ñaabari ne nag seenu gerte ci boppam la ñuy exposé ci mbedd yi, exposé ko nag ci tali dëkk yeeg dëkk dëkkaan yi, dippee ko manifestation symbolique boo xam ne dañoo bëgg attirer attention autorités yi ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Baykat jaaxle nañu waxati ko, jaaxle googee lañ bëgg a wan autorités yi, def pression ngir nag ñu ut saafara goo xam ne gu dëgër këcc la, gu gënalit baykat ci mim réew. Basirou Ba nga naan suñu grenier yi day ma nga fees dell kub gerte, waaye ku koy jënd ci boppam lañ teguti gë. Suñu biwul frontière yi, gaa yi ñëw fii ci réew mi jënd suñu gerte gi, dana yàq suñuy loxo wala ñu bazarde ko ci njëg yoo xam ne baaxul ci temps ak fi sunu mbay tollu. Gerte gi moom faaw mu jéggi frontière dem Gambie, mbaa mu dem Guinée, mbaa mu dem Mali. Li tax baykat mën a tex tex may ree ci réew mi, ah lu ko mooy mani la làmbaay dina ñaaw ci ñun fa yallooxu. L'Enquête ko di jee naan man fële arachidière moo am ci réew mi. Ña nga ni yéet Sonacos naan kon jëndal 450 000 tonnes, waxtu wa nga xam ni moom Sonacos ci boppam 155 000 tonnes am na jafe-jafe jënd ko, FDR ko wax. Privé naan tension, ah subvention yi état bi moo faussé concurrence ba. Vox bab naan man ci itam président Diomaye Ousmane Sonko day ñoo teggi natt ku leen nattal. Yéeni kaay bi naan man bi yoon baykat la, baykat yaa nga mer ba maar day taali ci campagne bi, ña ngay alerté ba maar day taali yi. Waxtu woowu ña nga xam ne ñooy produire ceeb ca vallée ba, ñoom it daal dina ñuy saraax ci géem bi, dugg ci lang ji, sar xolle kay la ñu def talu ñuy fecc. Cim ne Ndakaaru fegal na ruro yi ci boppam ñoo tàmbalee sàllar ñiku, ña ngay révolté wu ci kaw nguur gi ba maar day taali rek. Baykat yaa ngay say ci kaw njiiti ñoom it. Ca Kaolack moom plateforme paysan bu Sénégal ña ngay fàttali premier ministre Ousmane Sonko ay digéem. Ña nga naan fi mu ne mbayum gerte gi daal tenki wagul de, am nay retard yoo xam ne mënees na ko natt ci insuffisance logistique yi, tam tenir en compte production yi nga xam ne autorités yi joxe nañ ci assurance ba maar day taali France. Waa aar sunu moomeel naan tension, ah dees na amal ab marche nationale ci bassin arachidier gi fii ki fan boo demee ca vallée ba. Yéen kaay bi naan maan ñi nga xam ne ñooy bay ceeb ña nga ca njàqare, moo tax nag doxum ñaxtu la ñu amal ca Dagana. Jafe-jafe la ñu amit ñoom it ngir écouler seenu mbay. Ña nga naan 9000 tonnes lépp di ab riz blanc ak 308 000 tonnes, lii lépp ci padi la, jaayuñu ko. Ña ngay tiire ci kaw ministre bu commerce bi naan lu njiit njaag ci seen jafe-jafe moo cay njaag. Waxtu woowu yéen kaay bi naan man waa Gëm Sa Bopp day ña nga naan nan dàq Ousmane Sonko. Ña nga naan président Diomaye dafa war am courage ak lucidité dàq Ousmane Sonko ci fonction premier ministre, ndax soxla wuñu ab premier ministre boo xam ne excusé nag moo ëpp action ga. L'Observateur naan man tension, révélation gu rëy moo am ci secteur BTP ak bu cimenterie gi, scandale goo xam ni maar day taali la, ay junniy milliards waddee ci gaf ak état bu réewum Sénégal. Yéen kaay bi naan man ay chantier gelé nañ leen ci réew mi, trésor public ñu daal di koy asphyxier ba maar day taali, 10 milliards ak benn fi mu ne nee na may. El Hadji Mamadou Seck, directeur général bu Sococim, ma nga naan ñi ngi ci situation goo xam ni doy na waar, situation goo xam ne délicate na, ay menaces yu rëy moo taxaw fi mu ne ci secteur bu cimenterie. Mohamed Benis, directeur général bu CIMAF, ma nga naan lii ay impact yu doy waar la am ci wàllu viabilité investissement yi, waaye tam recette état bi dees na ko fa yëg de. Ousmane Mbaye, DG bu Dangote, ak 600 milliards yi nga xam ne ma ngi ko investir ci waxtu wa nga xam ne mbir yaa ngay deltu ginnaaw rek. Président bu conseil d'administration bu chambre des mines bu Sénégal ma ngay woo président de la République naan kon kaay wax ci lii. Tribune yéen kaay naan man nay leer day ma ngay sàkku ci Assemblée nationale ñu andi ay gindi dëgg-dëgg ci wotoog 50 millions yi nga xam ne jënd nañ ko nag jébbal ko député yi. Nay leer ak Babacar Mbaye Ngaraaf naan tension, lii ab indécence la, te ña nga fas yéene ñaabar ñaabar jëm ci toogaanu ñaxtu goo xam ne ca kanamu Assemblée nationale lañ koy amal. Ña nga naan nay leer, nay leer, bëggul lëndëmal, wotoog député yi lan ko jëndee ak la ca dugg ak marché ba nay leer. Waaye tam tuuma yi nga xam ne député bii di Kaba Diakité def na ko e na leeran. Walf Quotidien naan man Anta Babacar Ngom ma nga naan nanu seyal Assemblée nationale mooy dëgg. Tribune yéen kaay naan man ci tournée mobilisation gu rëy la nekkoon ca base ca bët gànnaar réewum Sénégal. Foofee Anta Babacar Ngom ma nga naan fan yéen naan Assemblée nationale na tàbbi géej nan ko seyal. Les Échos yéen kaay naan man sant ko kenn de kudul président Diomaye. Walf Quotidien naan man dikkal ci man maa mën maa ëpp doole. Anta Babacar Ngom dafa ëkk Pastef nag dem ci tournée ca Richard Toll, moom député bi nga xam ne moo gàlloo parti bii di ARC, sàkku ñu seyal Assemblée nationale nu mu gën a gaawee, waaye tam def ay législative anticipée ngir mën a am ab assemblée boo xam ne bu rupture la, ndax ma nga naan du lii la ñu digoon Sénégalais yi. Attention, assemblée boo xam ne opposition ba mënu faa wax lu ñu dégg du lii. Bañ ko taxawalee ak tey benn projet de loi la ñu wote te dañu koo tàbbal géej, rejeté ko. Ma Nga naan 15e législature bi dafa échoué. Anta Babacar naan échoué ci objectif ba, waaye échoué ca pertinence ba. Fi mu ne nag président de la République la woo, naan kon jëlal say responsabilité nag ci lii, ndax nag fi mu ne ay prime ki woto la ñuy xëccoo ci assemblée. Te Anta nga naan sama laaj moom moo di lu jën di ragal géej, comme doole ji mi ngi ak yéen, seeyal leen te gaat ñu dem campagne yi. Ca Richard Toll gi nga xam ne amal na fa ngan, ma ngay naqarlu bu baax a baax jafe-jafe yi ñu am ngir développé wu. Ma nga naan département bu Dagana la ñuy dund mitti na, régime bu fi jaar daanaka day fàtte Waalo. Ma nga naan gees moom Anta Babacar Ngom naan du Waalo kese de, Sénégal ci boppam fi mu ne moo doxul. Booba Le Quotidien ma ngi may xamal ne Madiambal Diagne day ma nga chargé régime ba ba maar de Italie, ma ngay naqarlu flou nga xam ne am na ci gestion bu ressource publique yi. Madiambal Diagne nga naan Sénégal bor yi jéggi na dayo, Sénégal tey li muy leb ba réew mi sante Njaay ak tey musu koo leb. Te ma nga naan taxalikoo diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko mënta ñàkk. Ma nga naan it bari nay réfugié politique yoo xam ne gàddaay nan di sàkku ñu téye leen ci yeneenu réew. Ngagne Demba Touré ci Les Échos yéene kaay ma nga naan tension na xel yi daal, xelu Pastef ma ni la dalal leen ko de, ndax Pastef nelawul, gëmmentuwul sax. Pastef jàddul yoonam, waaju ko sax. Pastef ci boppam la ñuy tabaxaat tabax goo xam ne tàccu moom di ngeen ko def, ndax ndam li yéen a koy dégg. Le Soleil yéene kaay naan man président Bass booba ak Maada Bio ña nga ca Bissau tàmbali médiation. Direct News naan man waxtu woowu day Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké ma nga ñaabar ñaabari jëm ci local 2027 ya. Ma nga naan ambition la am ci Touba, doon candidat ci maire bu Touba nekkul défier xalif bi, ndax commune bu capitale bu mouridisme expert dong bu xam moo ko mën a yor. Ma nga naan Abdou Lahad Ka 82 milliards géré na ko 20 at te kenn mënta lamb daj réalisation gu mu def. Cheikh Abdou Bara Dolly nga naan Touba laa bëgg jël ñaabar ñaabar rek moom def ko ab ville bu moderne boo xam ne transport ba ci boppam élève dootu ko fayati, assainissement de qualité muutal ko Touba, refonte assainissement ga rawatina waxtu màggal ak itam nawet gi. Ma nga naan ñaareelu wil bi ëpp nit ci Sénégal Touba la. Kon nag développement gii ñu ko soo war naa gën a tar, askan wi war a am ndox mu sell wu ñuy dundee, waaye itam courant goo xam ne day doy. Ma nga naan am na ab déception ndax régime bi li nu digoon tey gisuñu ko de, rupture amul. La amoon ca jamonoy Macky daal la ñu fi gis après Macky rek. Transparence na am ci oto ci Assemblée nationale, 80 bakken yi rotoon ca manifeste yi na leer. Le Point ci naan maan li war a leer dëgg-dëgg mooy coowal Softcare li. Yéen kaay bi naan maan tension laaj yi bari na ci loo xam ne e nan koy ñaabar ñaabaree di ko yëngal teey na xelan. Coowal Softcare yi mbaa amul lees waxul ca gannaaw. Yéen kaay bi naan maan laaj bin samp moom moo di ndax Softcare ci boppam day am ay pression yoo xam ne ab cercle opposé nag moo ko koy teg. Lii lépp nag ngir ubbi nag ab marché bu concurrence bi laaj la de. Ma nga naan ndax ay groupe yoo xam ne seeni intérêt dafa menacé wu, mbaa du ñoo nekk ci ginnaaw campagne médiatique bi nga xam ne rëy na ba jéggi dayo ten koy teg ci kaw Softcare, mbaa du nag ab bataille boo xam ne jéggi na dayo, ay règlement de compte xenca. Lii lépp nag nekk ci direction bu agence bu réglementation pharmaceutique ARP. Mbaa du lii nag la ñu dugal Softcare tàbbil ko ci guerre goo xam ne du bosama yëgul tinul. Lu doy waar la. Tribune yéen kaay naan maan lu gën a doy waar mi ngi de criminalisation borom ñaari tur yi. Ànd sàmm jikko yi ma ngay interpeller état bu Sénégal ci ay engagement am, ña nga naan leen respecté leen ko. Booba yéen kaay des média bi naan man tension, responsable bu fédération nationale bu boutiquier pour la modernisation ña ngay def ab constat boo xam ne raglu na de ci jafe-jafe yi nga xam ne seeni membre dund nañ ko ci 2025 bi. Nee ñu 10 boutique taal nañu ko, lu jege daanaka 100 000 dajale nañ ko jàppale leen ko. Agression am na ci ñoom, ay faatu it am na ci ñoom. Ismaïla Diallo ak Yérim yéene kaay bi naan man ña ngay xam le ne faatu nañ, waaye Mamadou Boy ma nga am gaañu gaañu yu mitti. El Hadji Boubacar Ba may président ba cerewul ña nga naan def nañu effort yoo xam ni mar day taali rek. Taxawal nañ 50 ci boutique ci benn projet bu modernisation bu commerce de proximité. Lu ëpp 350 boutique yee tàggat nañ leen ci pratique yu yees yi, 125 yeneen ñu gunge leen di formalisation administrative. Booba L'évidence yéene kaay ma ngi may xamal ne Aliou Sarr day ma nga rassemblé département bu Thiès ci vision industrielle boo xam ne bu doy waar la. Yéene kaay bi naan man tension ci panel la daal di woote ngir nu jëmmalee Thiès ak i ndawam, Thiès ak i soxnaam, waaye Thiès ak i góoram, lépp nag jaarale ko ci industrialisation. Tribune Sport naan maan waxtu woowu ci 35 million la nu jógee tabbi ci 3 million. Yéene kaay bi naan maan maa nga ci diggante ANPS ak ministère bu sport. Ña nga naan leen jot ren ji waroo lan daan jot ci temps. Waxtu woowu influenceuse ya, soxna yi joué ci série télévision yi, yéene kaay bi naan maan ñëpp a ngi ca kaan ba rek ñëpp ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.